Kii sama doom bu jigéen moo ko jur. Kii sama doom bu góor moo ko jur.
Kon ñoom ñaar seen ñaari seen papa yi ak ñoom ñaar ay cousin cousine lan?
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay.
Ñi leen jur ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Lii leen dal na la leen dalee?
Juddoo laa juddu rek ma gis leen. Ku ci juddu daal damay xëy rek gis nga mel nii. Kii kër ga la juddoo, kii hôpital la juddoo. Bu ñu juddoo hôpital nag dañoo xëy rek yóbbu ko Kaolack lan na enterré woon. Luñ fa ñàkk kenn xamul ni mu toll. Luñ amoon yëpp def na ko ci. Fekkul sax ñu am doole ndax fekk na kii jeexal suñ doole ba mu jeex tàkk te mënuñu cee gis benn tan. Jooy naa fu ne, mënu maa gis ndimbal. Fu nekk dugg naa fa, fu ne fu ne, amul fu ma demoon pour ñaan ndimbal. Xanaa Yàlla moo ko defut, waaye amul fu ma duggut di ñaan ndimbal te mënumaa am ñaar dërëm.
Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di santaat Yàlla, di santaat Yàlla, di santaat Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba sunu yaakaar, di am mbégte rek ci sunu jotaay tey bi nga xam ne wute naa koroog sunu jotaay koroog ba. Waaye laataa ñu def dara, dañuy sant ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission mag bi di Dakar Buzz social, moo xam ñi ne fii ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Di nuyu suma rak Xaadim Amar, maa ngi lay nuyu bu baax, di ñaan Yàlla taxaw la te Yàlla yokku la. Gis nañ ni ngay bàyyi xel social Dakar Buzz bi. Di nuyu suma rak bopp nag Amar Dike, moom xam na, di ñaan Yàlla yokk ko te defal ko ay xéwal, ndax moom it li may wax rek, kenn du moom social bi, mi ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne Yàlla rek dañ koy bàyyil. Di gërëm groupe yi nag, ànd taxaw Dakar Buzz social, di gërëm Dakar Buzz social ànd taxaw ñu wéradi, di gërëm ñëpp. Jël si woon naa fi benn cas boo xam ne fii la woon ci zone de captage, mu nekkoon cas bu metti moo xam ne bi ma ko jëlee koroog kenn ku ne woo na ma ba jàpp ko def ko kaam. Mooy nekkoon cas bu metti nag, di xale boo xam ne ñaari ñoo xam ne ndoxu si da leen a jàppoon ba seen yaram yi lakkoon ba ñuul kuk, mu nekkoon lu metti. À travers Dakar Buzz social bi ñu leen jëlee, jàppale am na, jàppale am na ba xale yi macha Allah ñi ngi sant Yàlla, ndax ku leen gis avant gis leen après di nga xam ne jàppale am na. Loolu nag buñ ko mënee, yéen bonne volonté yi la, du ma jóg ci di ko wax. Képp kuy bàyyi xel Dakar Buzz social, maa ngi ñaan Yàlla yokk la, Yàlla taxaw la, jàppale la. Comme jëli woon nañ leen nag, mu metti woon lool, nga xam ni bu nu mësaan a xëy bëgg lu nu ndekkee dañuy taxaw ci forus bi yalwaan mbaa duñu ko am. Bu nu mësaan a xëy bëgg lu nu lekk day metti, teewul ñu doon fay nekk fi nu nekk. À travers Dakar Buzz social nag, bi Yàlla defee vidéo bi dugg, ngeen jàpp ci ba na mën a faju, ba mën a teeluwaat ci étape bi, day jaadu ñu jël siwaat leen, wan leen ni fii la yëf yi toll. Moo nuyoo ki nga xam ne mooy Ndiack Sène, laaj ko xale yi situation bi ñu leen fekkee ak bi ñu leen fekkaat tey, différence bi. Ndiack, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek kay.
Tey de dama la jël see woon ak koroog daa mel ne wuute na.
Waaw, na kay moom macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax xale ku ne gis na leen ak ni ñu meloon keroog, wax dëgg Yàlla bokkut. Gis nga kii ni mu ñuulee woon ñaaw ba dee, gis nga léegi dafa rafet. Nga xool Assane tamit, wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax a baax. Yal na la Yàlla jàppale, di jàppale ñi nga xamante ne ñooñu gisoon ba duñu jàppale, ñu gën a yokk bu baax a baax a baax, di gën a avancé, wax dëgg Yàlla.
Bu ñu ñëwaatee en retour ci li daloon xale yi, mu mel ne li leen daloon métti na, ah jafe-jafe yi métti woon, parce que nee nga ma sax su ma xasaan xëy da ci forut bi laay yenn soo ba jant bi soo pour yalwaan, du ma am soxla lu ma jox sama njaboot gi, du ma am lu ma yóbbante dëkk ba, jafe-jafe yi waaw.
Métti na, métti na, métti na, wax dëgg Yàlla métti woon na bu baax a baax a baax, waaye bañ jàppanteeg léegi moom avancement rek laa gis sama bopp. Woor na Yàlla avancement rek. Bintu tamit wax dëgg Yàlla lu musa yor rek su ma dikkee rek mu jox ma lépp. Waaw, lépp la may jox, boole ma jox ma, di ma jox li may jënd ay garab, di jënd ay karité, day jëm xaw ma Kaolack la xaw ma jënd fa ndox mu siti, garab yu bari ñëw teg fii ñëpp di naan ba muy jeex. Moom tam wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla jàmbar la bu baax moom Bintu. Jàmbar.
Kon daal bi vidéo bi duggee Dakar Buzz, gisoon ngeen ñu ngi leen doon jàppale bu baax.
Bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla dara manqué wu fi. Waaw, Bintu duñu jox lépp, meew lépp la doon indi. Wóor na Yàlla dara manqué wul.
Assane dama ko fekk tey mu sañse sax ba sol laa fa am tey ji.
Assane moom waxul dara. Assane moom dafa kontaan. Wax dëgg Yàlla kontaan na bu baax. Yaram mi da doon tàng jër, nelaw du nelaw guddi. Fanaanoo di jooy ba set. Léegi day nelaw ba set wicc, du jooy du def dara. Waaw, ndax siro yi ak pikir yu bari yi. Bu nekkee faan bu xëyee fajar pikiiru, 9 heures mu pikiiru, ñu nodd gee mu pikiiru. Chaque jour, chaque jour ba mu am fa 20 fan. Loolu kay wax dëgg Yàlla kuñ ko def nag macha Allah. Dëgg Yàlla.
Te loolu mënoo ko woon ndax doon nga xëy di am jafe-jafe 100.
Déedéet, déedéet, mënuma ko woon a am wax dëgg Yàlla. Ak kii tamit ñu ko jëndal ay produit ak ay saabu yu muy di sangoo. Wax dëgg Yàlla ak meew yi muy naan.
Dëgg Yàlla, dara manqué wu fi moom.
Lan ngay wax ñi la jàppale ba nga mën loolu tey, loo leen di wax?
Man kay kontaan ci ñoom laa def, di leen ñaanal ñu yokku ba yëg ko. Di leen ñaanal yal na leen Yàlla defal li ñu bëgg ci barke Maam Borom Touba. Lañ nañu yokk ci barke Sëñ Fallou, barke Seydina Muhammad. Yal na Yàlla faj seen aajo.
Amiin, amiin, amiin. Tey sax njëkk dama laa fekk tey nga firi ba par rapport ak keroog. Keroog moom da ngaa stressé wu, mais tey da ngaa firi di foog Xam na su bëggoon su sëddi jóg.
ah. Gis nga ko rek. Waaw, fu mu ne moom ñëpp a kontaan. Dëgg Yàlla, manqué wu dara, manqué wu fi. Wóor na Yàlla, dañoo kontaan. Wax dëgg Yàlla. Yàlla na nga kontaan.
Amiin, amiin waay.
Ñëpp na yàpp, ñëpp na ñëpp kontaan.
Na ñëpp kontaan. Kon daal teex teex may ree.
Billaay walaay taala.
Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz. Lii dañuy bégal, wax naa ko saa su ne. Bu ñu jëlee nit mu am jafe-jafe, Yàlla dimbali ñu jàppale ko ba mën a teg beneen pas bokkul ak bi ñu ko fekkee woon, mbégte lay doon ci ñun. Ndax ku santul nit du sant Yàlla. Ndax bi may jël si njëkk fii, dégg ngeen ko, ci forus bi la daan yendu pour mu xëy am 100 problème la. Booleeg naaj bi jàpp xale yi, seen yaram yi di fet di tàng. Waaye à travers Dakar Buzz Social, gis ngeen xale yi ñu ngi seen état de santé mi ngi évoluer, ñu ngi tane ñoom ñaar bu baax. Macha Allah, gi nga Assane mi ngi sànce nii sol laa fam te keroog bi ñu ko fekkee mi ngi ñuul kuk, yëf yi lakk ko, muy jooy rek. Boo xoolee vidéo bi, Assane da koo jooy. Tey mi ngi foo nii, sant Yàlla. Ndax nit moom bu feebaree, bu fajoo rek, Yàlla mën na cee def tawféex. Loolu nag li ko mën loolu mooy yéen. Li ma jóg ci di ko wax, yéen bonne volonté yi nga xam ne seen dërëm ak seen ñaar dërëm ngeen yónnee ba lii mën a am. Ndax keroog bi njëg di ñëw jaaxle woon na, jaaxle woon na lool, parce que waxuma sax lu mu lekk, mais pour lu faj doom yi rek problème la. Ngeen gisoon mu situation yu métti yoo xam ne tey doon na ko dund. Tey nag macha Allah, dem na ba su bëggee jënd garab jënd, su bëggee jënd pikiir pikiir pikiiru, lépp lu mu ci bëgg rek da koy def. Loolu bu ko mënee nag à travers Dakar Buzz Social moo tax. Kon ku santul nit du sant Yàlla. Tey liggéeyu Dakar Buzz Social noo ko gisee?
Ah, def moom bu baax a baax a baax. Kontaan bu baax. Seen liggéey rafet na. Seen liggéey rafet na. Yal nañu rafet. Yal nañu rafetle. Lu ñu am yal na rafet. Lu ñu am yal na barke. Seen liggéey yal na barke. Ñu barke te barkele. Barke Sëñ Fallou.
Kon daal ñëw bi nga ñëw Dakar Buzz, rëccu woo ci dara?
Rëccu ma ci dara, dara, dara.
Njëriñ rek nga ci gis.
Billaay wallaay. Te sa Sofi tamit Guèye, maa ngi koy ñaanal moom tam mu yokk ba yegg ko, ndax keroog ba nga ñëwee fii doon na jox kii ay garab. Waaye bi nga ñëwee fii may expliquer, wax dëgg Yàlla sama xel dafa mutut. Keroog waxuma ay mbiram. Mais maa ngi jégalu loolu tamit. Waaw, xanaa waaw, xel mooy fatu. Mais nekkul pour ma suul ay jëfam de. Déedéet, duma ko suul mukk. Ndax moom tamit damaa fekkoon fële ci tali ba, yore oto, def ci ceeb bu ñor, def ko ay palaat di joxe. Ñëw gis ma, jox ma palaat, jox kii palaat. Ne ma su subaa na nga ñëw Maris. Wóoluwuma sax, ma ne ah, nit ñi de léegi duñuy wax na nga ñëw, te loolu affaire boobu wóorul léegi. Ku ma ne kaay gunge ma mu lànk, ku ma ne kaay gunge ma mu lànk. Benn xale bu góor laa ne ñëwal nga gunge ma, ndax def ma am koo bëgg a may ay garab. Mu ne ma nañ dem, kooku moo risqué dem gunge ma. Ku ma waaj ma yow Maris ni mu mel, nga dem Maris yóbbu kii, yéen ñaar kese ngeen dem foofu, loolu wóorul, bul dem. Ñëpp ñaaw sa ñaawal sama xel. Benn xale bu góor moo risqué rek ñëw, daal di may yóbbu, soo fi jox ma saaku ay garab, wóor na Yàlla, ay tuufaay ak yëpp, mu yóbbu dëkk ba, di faju ba mu jeex. Ma ñëwaatee tamit dafa continuer di ko jox ay garab. Benn yoon laa dem nag, ñaareelu ma ngeen ñëw fii. Fekk na boobu sax gisagul kii. Waaw, kii Sofi moo ko for ca marché asalem ba. Waaw, boole ko ak yéen. Bu affaire bi yëpp mën a ñëw, Bintu, Bintu.
D'accord, léegi xale yi ci nan la ñuy fajo? Ban hôpital lañu fajo? Ban hôpital lañ doon dem?
Hôpital Fann la. Fann Albert Royer. Waaw, ñu tam jàmbaar lañu, wax dëgg Yàlla. Jàmbaar lañu
Te hôpital yooyu boo fay dem, boo amul xaalis day metti, mais bi gis nañ ne bi ngay dem amoo problème xaalis.
Waaye waaw, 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 waaw. Dëgg Yàlla, waaye nag Bintu moo def lépp. Dara manqué wu, ñëw ne lal ak yooyu. Bul lijjanti, yow daal toogal rek, luñ la laaj defal. Woo ma téléphone. Lu ne dara manqué wu fa dara.
Luñ la laaj rek nga joxe.
Lu ñu laaj ma joxe, lu mel ni patron te fekk aw ma ñaar dërëm.
Patron nga kay. Patron.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ah, patron kay mënta weesu tey jii. Donc soxla bu ñëw am lu ko faj.
Wax dëgg Yàlla, ah.
Loolu rek kay patron di.
Dëgg la de, dëgg la de. Waaye nag yàlla na la Yàlla fay rek yow Badel, yàlla na Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Yàlla moo la mën a fay. Nga yokk ba yëg ko.
Amiin, amiin.
Yàlla faj sa aajo.
Amiin.
Barke Sëñ Fallou.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad.
Ñaanalal Dakar Buzz rek.
Ñaanal naa leen ñoom ñëpp.
Dakar Buzz.
Wallaay ñaanal naa leen ñoom ñëpp. Yàlla nañu tekki.
Amiin.
Yàlla nañu tekki bu baax a baax, gën a avancé.
Amiin.
Fi ñu bëgg a dem yàlla nañ fa passé fukki yoon ak ñaar.
Amiin.
Kontaan naa ci ñoom.
Ndeysaan.
Kontaan naa.
Jërëjëf, kontaan na ci ñoom, mooy bonne volonté yi ak Dakar Buzz. Li may wax rek, Dakar Buzz yitteem mooy ku xiif lekk, waaye ku feebar faju.
Xale yi bi ma leen di jël si nekkoon na ma xale moment boo xam ne dafa métti woon lool te doy waar. Waaye sant Yàlla, ndax Yàlla moom yërmandeem bari na. Te am na jaam Yàlla yoo xam ne Yàlla dénk di leen xéewal, ñu toog di xaar ku jaaxle ñu dimbali la. Loolu nag Dakar Buzz mu ngi ciy sant Yàlla, ndax lu kaa métti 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 buñ ko sot sotowee rek, borom kaa bi day daal di gis boppam. Ndax xale yi, wax naa ko léegi, koo xam ne da ngay xëy di am jafe-jafe 100, tey xaalis bi di wàcc sa kaw, loo soxla faj ko, loolu ndimbalu suñu borom la ak ndimbalu gaa yu baax yi. Nit ñaa ngi ci dëkk bi di def lu baax, waaye nit ñaa ngi ci àll bi di def lu baax. Ku mën lu baax defal, te xam ni bés dina ñëw nit bëgg a def lu baax du ko mën. Xale yi nag sant nañ Yàlla, parce que ni ñu leen jëlee woon ak ni ñu leen fekkaatee tey. Keroog Assane mi dafa jaaxle woon sax ba jaaxal yaay, parce que da doon jooy rek, yaram bi di fett di tàng, muy jooy rek. Tey maa ngi ko fekk mu sañse nii ba sol laa faam ak sama jabar ji nga xam ne.
Mariama Ndiaye.
Ah, Mariama, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm kay.
Mariama, da ngaa sañse tey? Sigi tey da ngaa sañse, ku la solal?
Maa soloon.
Ah?
Maa sol sama bopp.
Yaa solal sa bopp?
Waaw.
Mais naka yaram bi léegi, mi ngi tane?
Waaw, mu ngi tane bu baax.
Ah.
Waaw.
Looy ñaanal waa Dakar Buzz?
Yàlla leen fay.
Sigi, xool caméra bi, xoolal caméra bi, looy ñaanal waa Dakar Buzz?
Yàlla Yàlla fay.
Amin.
Yàlla faj leen aajo.
Yàlla faj leen aajo. Ak fay ko Sëñ Fallu Mbakke.
Ah, Mariama ñaan na. Mariama ñaan na ba reetaan. Mariama ñaan na ba reetaan. Ah, jërëjëf, ñu bàyyi la nga tàggatoo kon.
Aja, tàggu maa ngi leen di nuyu, di leen sant, ku nekk ku ne ak sa tur ak sa sant, di leen ñaanal yokkute bu wér.
Ak ñi la jàppale ñëpp nga ñaanal leen.
Jàppale ñëpp, bàyyiwuma kenn, fàttewuma kenn. Damaa mënut a jàpp ci seen tur, waaye kon dama leen di lim, ndax ñëpp ay jàmbaar lañu. Ñëpp am na ku ñu fa fekk keroog, ëmb yére la indi, ëmb yére, xaw ma turam nag. Billaay walaay taala, ay darab, ay rido, dara manqué wul, wóor na Yàlla.
Xam naa nga jëndee xaalis bi yëpp nga jënd ko ceeb, xam nga séeréer nga, da ngaa bëgg ceeb.
Jënd naa ceeb moom, ceeb moom manqué wul dëkk ba. Dama jënd yónnee rek.
Di jënd yónnee rek.
Ak ceeb ak suukar.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo gën a kontaan, wóor na Yàlla.
Naan Njekk fu mu jëlee xaalis bi.
Waaw, fu ñu jëlee xaalis bi, ma ne ah, Yàlla rek.
Njekk nekk patron ci saa si. Njekk nekk patron ci saa si.
Waaw, nekk naa patron moom.
Ndeysaan.
Nekk naa patron bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaye nag yéen la.
Ndeysaan.
Yéen la.
Ndeysaan.
Waaw, peccum liir bu neexee, ñoo jàpp ca mbagg ba.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf mbokk internet yi Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Njekk Seen la ak ñaari sëtam yi nga xam ne ñoom laa fi jël si woon. Kii sa doom la.
Sama sët la.
Sa sët la, kii sa sët la. Muy ñaari sëtam yoo xam ne tey bi may woo ko rek jaaxle woon, waaye di gërëm Bintu. Maa ngi lay nuyu bu baax, ndax ak malade bi buñ ci amee accès yow la. Yàlla Yàlla yokk la, sa doom ji tëdd tam Yàlla yëkkati ko. Waaye nañ wéy di jàppale ki nga xam ne mooy Njekk, borom kër la, te wax dëgg Yàlla, paj mi nag mi ngi avancé, xale yaa ngi def seen traitement yi di pikiiru, macha Allah. Kon daal nañ gën a jàpp rek te xam ne daal sonn na te ko dimbali mooy bokkam. Ci micro Fadel bi ngeen tàmm di gis la, cadre bi Seydou laa ci àndal. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf, seen émission Dakar Buzz social, jërëjëf.